Grande émission People du Sénégal, ça se passe sur Sénégal 7 tous les mardis et les samedis à partir de 23h. Salaamaaleykum mbokk internet yi, amaat mbégte tey beneen yoon ci beneen numéro bu Kaw Bees, comme ni ñu koy defee avec bien sûr l'équipe de choc bi nga xamante ni tarkalla macha Allah, dañu mënee ci boor yëpp, mënee ci bii boor, mënee ci bële boor. Bu ñu analyser mu neex, bu ñu defee aussi no stress mu neex, Sénégalais di dëkk ci di leen béggee saa su ne. Donc loolu lay waral ba dañu leen di gërëm bu baax a baax a baax pour votre fidélité renouvelée à nos programmes. Salaamaaleykum Mayaay Boy ak tarkalla macha Allah, l'animatrice de la toute nouvelle génération, di ondilewu comme ni mu ko neexee, bu xëyee ba ni muy gontoo, tarkalla macha Allah, mu ngi ci soos yëpp, dugal na loxo.
Bépp.
Kooku mooy Adji Mass national, Adji Mass international. Jaar naa la lu bëree bëri, am mbégte di lay souhaiter un très bon week-end, un très bon samedi. Tey da nga def sa orange, non?
Di rose.
Rose, rose.
Rose noir laa def tey.
Rose.
Di la jaajëfal baax a baax am di jaajëfal Ami Collé, waaye bégee bu baax a baax téléspectateurs yi ñu seetaan à travers Sénégal 7. Comme ni ko am waxee, ku ne xam na ni mardi ak li nga xam te ni moo di samedi, kaay fii nañ koy traité yi gën a nekk au toile, yi déchiré toile bi, ñu daal di koy toog di ko te ko yéen ngeen joxe seen xalaat muy neex. Waaye di waxati auzu billahi mina shaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, santati Yàlla bu baax, jullit sang-sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari waajur yu tedd ya, waaye santati sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, borom di borom Karim xalaa. Jaajëfal kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal ñi nekk ca lal hôpitaux yi, ñaanal way dawlu yi, bégge ñëpp, rawatina fan say.
Est-ce que xam nga ne émission bi ci yow laa koy doore?
Ndax lan lu ma def?
Xaaral ba Ami nuyoo ba pare. Ami Collé, ma yaay booy, mais ziar naa la, sa bleu blanc rafet na.
Li tax nga bëgg koo dooree ci moom te mu commencé ko di ko reetaan.
Ak yow tamit.
Baax na.
Aji xam na.
Ak yow li ngay xàqataay tamit ci biir émission bi, Ami Collé, loolu tamit faaw ñu wax.
Dama koo tey, man ki ma toogal dama koo maîtriser. Maîtriser wu ma ko de, mais am nuyu naa la, di nuyu Adji Mass sama anti stress, di nuyu ami téléspectateurs yi ñu seetaan yëpp, di amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Cas bu bees. Comme ni ko Adji Mass waxee rek, lépp lu fi bees rek, incha Allah, ci suñu plateau bi ci lañ koy décortiquer. Waaye di dem ba Touba, di nuyu Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fallou, di nuyu sëñ Naar Dieng, sama xarit, sama sëriñ, sama lépp, di nuyu àdduna wërngal képp yëpp, bàyyuma kenn. Ku ma nuyuwul rek, xamal ni sama xel bi day fattu. Amoon naa sama yaay bu mu bëggoon nuyu, waaye dina ñëw ci kanam, incha Allah rabbi.
Dinaa def balaa émission bi commencé ma jox leen bi nga koy ku ci nekk ki nga war a nuyu rek.
Bind ko.
Ak anniversaire.
Ak anniversaire tamit dina ko bind. Mais nag am jàmm, naka samedi bi?
Samedi bi ça va.
Samedi bi cool.
Super Adji. Si la forme.
Si on dit say ci ay loxo laa nekk, loxo bay de puude yi laa génn léegi, gën a nekk ci ay loxo yu gën a confortable.
Aji, digge bor la.
Digge bor la.
Lu ma waaye dig lu nekk. Aji, am na loo ma digoon tey.
Lu ma la digoon?
Yaay booy, Aji am na lu mu diggee woon.
Aji, loo diggee ti woon?
Aji, loo diggee woon bi bi ñu fi defee émission Internet yi fa yëpp fi mu ne dañu ma am tey, yéen la ñuy xaar parce que Ma ne protège bi moom ak silicone, ni ñu koy waxee sax, silicone ah wala protège.
Xaw ma ko de. Xaw ma ko de. Xam nga man maay Omaro bu jigéen. Man dara safuma. Man ku ma bëgg a baaxal baaxal la, ku ma bëgg a yàq yàq la. Yàlla nag moo dogal man jigéen dama koy protéger, waaye mani dama bëgg ñu bàyyi débat boobu, passé na, dama sonn. Waaw, jaajëfal laay jaaj, nuyu ko sama waaj lay lay la laaw.
Ana bi sa doom day?
Ñii fi ñii ñëpp a ngi ci jàmm. Am du sama doomam nday, xaw ma ko, musuma koo gis, xaw ma ko, musuma koo gis.
Ma yaay booy tey loolu la wax.
Waaw.
Dama bëggoon ñu ñamal ñu tuuti ci commentaire yi ba Samba ak émission sa émission bi dafa neex comme damay seetaanaat.
Ay waay sax, man maay sarax bi li sama maam la lay wax.
Mais rey nga sénégalais, aji.
Dara safuma.
Non, yaay Omaro bu jigéen.
Waaye Omaro bu jigéen, man dara safuma.
Yaa mais yaay Omaro bu jigéen.
Waaye Omaro bu jigéen, dara safuma. Ku ma tantal rek da ngay jël pay cey. Maître Guèye, je suis là. Maître Guèye, c'est moi Maître Guèye.
C'est toi Maître Guèye.
Kii la bokkoon Maître El Hadj Diouf.
Ay waaye am na ñoo xam ne seen kaddu ma ci waxati de. Démb cassation moo fa duggee.
Waaw.
Musiba moo ma fa naroon dal.
Lay wax ni.
Yii dëkk bi am na ndekete ay camp moo fi am ndekete. Non, lu leer laa lay wax am.
Yan kaa la?
Ah, demal ba dugg ci ma wax ko.
Mais am na ñuy kaa, am ñoo xam te ne kenn du leen.
Am na ñoo xam ne kenn du leen kaare, lu leer laa la wax.
Alors bëgg naa léegi ñu tàmbali ko léegi-léegi. Donc Massamba, bu fekkee baax na, dañu koy door kaaw bees. Nee naa la cas yi gën a neex fii la ñu koy waxtaanee aussi, mais aussi ay thèmes de société fii la ñu koy waxtaanee, loo xamante ni dafay jëriñ askan wi fii la ñu koy waxtaanee tous les mardis et les samedis. Ginnaaw li nga xamante ni amoon na fi muy coowal Cheikh Ahmed Cissé, aji bi nga xamante ni tarkal la, sa xarit la, suñu xarit la ñun ñëpp.
Waaw, suñu xarit la.
Waaw, dégg naa aussi tamit am na li nga xamante ne aussi xam nga ko ci wala am na ci cas bi léegi. Bu fekkee rek mën nga joxe li nga xamante ni moom mooy actualité boobule, fi cas bi fan la toll, ndax dafa mel ni nekkul Sénégal, Gis nañu ay vidéo yuy circulé. Question bi, est-ce que Sénégal la wala du Sénégal? Est-ce que Gambie la nekk?
Gis nañ vidéo yi di circuler comme ni ko ñëpp gisee. Waa Jamra génn, ñëpp génn ni daw na. Gambien yi tamit am ñenn ñu ci génn, gis nga ko noonu. Macha Allah, di wax ni Gambie tamit réew li nga xamante ni moo di musulman la. Am na leen loo xamante ni bu ko Sénégal bañee, Gambie du ko nangu. Mais ñu leen di fàttaliku rek que ni nit moom mooy juum. Te ba mu ko defee ba léegi, wax dëgg Yàlla, baalu naa ko. Boo gisee ñuy waxee sax d'après nga xamante ne ni wax na ko, mais réccu na ko. Kon bu doon man maay Gambien yeeg Sénégalais yeeg ñëpp, wax dëgg Yàlla, nañ ko jéggal na kenn deful lu la mooy. Lu waay def boppam. Nee naa ko deret du téegal du mooy luppul borom, wax dëgg Yàlla. Ndax boobu ba léegi ci toile bi, faut tourner de gauche à droite daal di ko fay fekk. Te Ahmed Cissé nekk na ni koo xam te ne la mu reeree sax fàtte na ko, wax dëgg Yàlla. Man daal vraiment, pour dire vrai, ah, bu ma sañoon rek ñu ba ko seetaan ko. Bu ko nee bu leen neexee nag, suñu réew mi ñoo ko moom. Am na leen lu nga xamante ne nii buñ ko fiy bañ, man xamal leen rek laa ko xaw a meree, muy que ni nit ki mënuñu laa joxe yenn responsabilité yi, parce que gor bu ci nekk gor nga. Daal di jógee dëkk ak dëkk ñëw ci biir dëkk, ñu dar la yaatal. Sénégal ni mu bindoo mooy pays de la teranga. Ku ñëw ñu yaatal la, ku ñëw.
Ñu bàkk ko fi, way ko fi.
Waaw, bàkk ko fi, wax ko fi ay bal. Non seulement waxuma la loolu sax, ndax te loolu deuxième la, ndax defe naa ni ku ñëw dina leen di déggloo daal yi. Mais ñi nga xamante ni mooy Jamra bii tey jii, dañ koo solal li nga xamante ni moo di bat, macha Allah. Kon même bu defoon erreur bu mel ni, waroon na rendre monnaie neneen que mu defee ko nii mu ko defee, ay saaga ak yooyu. Yooyu yëpp nag mbiru seytaane la. Waaye nee naa ko na delloo si xelam te mu garder la silence. Loolu laa koy conseillé, parce que mbir nit bu meree da ngay muus. Dan naan la sax boo meree fekk nga daal di taxaw, toogal. Boo toogee ba nga xam te ne mer bi mënta sedd, tëddal. Boo ko mënul, jugal nga daal di jàpp, nga daal di tudd Yàlla. Kon xamante ni xolam tàng na et tout, wax na lu ëpp, nañ ko jéggal pour man, wax dëgg Yàlla, moom itamit mu noppi, wax dëgg Yàlla.
Surtout.
Surtout parce que Parce que live fajul, parce que affaire mi ngi parce que gina coow.
Mu bàyyi live.
Da ngay xool fa muy tàmbalee, mais bul xam fa muy yem. Parce que bu ko wax, ku ko waxoon ne bu demee Gambie, ñooñu tamit dinañ génn ni wax ni carrément ni ñoom itamit ay jullit lañ, lii mu def dañ koy faj, du ko gëm. Kon na arrêté, mu arrêté mooy jàmmi yaramam, parce que boo meree ñi lay jay dina la defeel nii, génneel nii, ñooñu du say mbokk. Mais ñi lay taxaw di la garder la silence alors sang froid ñooy say mbokk. Na tey vraiment.
Loolu mooy li nga xamante ni moom nga koy dénk.
Noonu la koy dénk.
Kàddu ma yaay booy, ana ban jàngat rek nga am par rapport ak sortie ak live yi ak saaga yeeg yenn kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmee ko ci cas bi la?
Non, xam nga Ahmed Cissé, ma di ko nuyu de passage, suñu nit la, suñu xarit la. Yàlla daf ñu booleeg moom fii ci Sénégal 7. Mu sekk ak ñun ay jëf ak i teraanga. Waaye nit ki lu mu nekk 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 sa nit, bu defee nag sudul noonu, bul am kersa pour ne ko lii nga def ni de, bu ma sañoon doo ko def. Xëy na bu du woon sax ni daf ko def ci mbooloo, duñ ko ko waxee ci mbooloo, ndax mën nañu wéet ak moom ci pet, waxtaan ak moom ni ko: "Ahmed, lii de nangam sangam nangam sangam." Mais dommage que tey situation bi dafa dem ba toll foo xam ne àdduna bépp ci jot. Te it mu continuer di def li nga xamante moom mooy ay live am, mu mel ni comme si genre naqaral, parce que boo koy seetaan, t'as l'impression que ni dafay mel ni comme si dafa def li mu def ba pare, wëlbatiku génn Sénégal, continuer di moquer waate. Xam naa ne moquer bi jëmalewu ko ci Sénégalais yi, mais da ko jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom la ko sekkal, muy ki nga xamante ni moom mooy pa bi nekk Jamra, comme Pa Mamatar Gueye Jamra. Te bi àll bi ne daay kenn ñemewu fa, Mamatar Gueye moo yëkkati woon li nga xamante moom mooy badge.
Carte membre.
Carte membre, jox ko ko, ne ko à partir de maintenant bokk nga ci Jamra. Te Jamra, je crois que ni du n'importe qui moo fay dugg. Kon tey bu ñu ko fa dugalee rek, parce que dem nañ ba coytu ko, xam ni moom mii kat capacité am egg na ci levelu mu bokk biir Jamra. Kon nit bu dara rafetee ba noppi ci seen diggante, je crois que ni comme ni ko Adji Mass waxee, léeg-léeg xel day fattu. Te tamit léeg-léeg doomu aadama dina def loo xam ne du nekk sax moom.
Wallaahi.
Ndax léeg-léeg seytaane day dugg nit, parce que gis nga léegi jëf ju ñaaw ji ni mu baree ci suñu dëkk bi, nga xam ne léeg-léeg da ngay dem ba ni xanaa diw mii kat lii muy def ba mu koy def seytaane da koo dugg. Te su noppee ba seytaane génn ko, bu toogee ak conscience am dina ne: "Ah, man de def naa lii kat, waaye lii ma def du sama wareef, su ma yëgoon du ma ko def." Donc ñu xam ne rek erreur c'est Doomu aadama wu dul juum amul.
humain.
Te ba mu juumee wax, wëlbatikuwaat na encore jéggalu askan bi yëpp. Mais donc na éviter, na continuer di def live am ci côté liggéeyam, C'est bon parce que liggéeyam la. Kenn ku nekk ci la ngay liggéey moo lay jox. Nit kenn du ko tere liggéeyam parce que liggéeyam ma ngi cey gis boppam. Tey liggéeyam boobu moo ko may tey popularité bi mu am, moo ko may àdduna bépp xam ko. Mën na live, continuer live am ci côté liggéeyam, loolu moom la. Mais quant à di continuer di live di moquer ñi nga xamante ne ñoom nga sékkal game bi, loolu du lu rafet.
Règlement de compte.
Règlement du lu rafet quoi.
Non, très sérieusement, ku ko bëgg loo nga koy wax.
C'est pas joli.
Man dafa am rek loo xamante ne aussi dama koy retenir ci moom, xam nga, comme ni nga ko waxee ah, ci côté liggéey ah. Parce que quoi qu'on puisse dire, ñëw na Sénégal, moo xam mu moo xam mu bari wala mu néew.
Lijjanti na ba imposé.
Aussi créé na loo xamante ni mën naa ne c'est une entreprise.
Effectivement.
Man teewee naa ko, gis ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey, ñii ñoo ngi ci livraison yi, ñii ñoo ngi ci vente de produits yi. Ku ci nekk aussi yaa ngi koy suturo di ci am loo xamante ni moom nga yóbbu sa kër. Te loolu noonu yëpp initiative la yoo xamante ni donc moom ko doon amal fii ci Sénégal ak tey lu mënti xew. Je pense que ni loolu la aussi dañu ko koy seereel donc.
Nëgg la te
Am na ci ñoo xam ne sax day jël ay produits jox leen ñu yóbbu seen kër, jaay leen, bu ngeen jaayee ngeen am seen
Waaw kay, moo tax nag Moo tax
Boobu laay waxee.
Vraiment, waaw.
ku ñëpp di xool fi ngay jaar, ku ñëpp di xool, da ngay xool fi ngay jaar. Xam nga li la koy woon mooy moom demoon na ba am entreprise te ñaata nit ñoo doon dund ci moom?
Kenn xam.
Xam nga moom ma fa war a xool ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw. Xam nga des fois nit ki di nga def dara mais bul xam conséquences yi. Mu ngi noonu. Kon Cheikh Ahmed, il faut que instant yi nii, xam nga mbir mi c'est très facile à régler. Muy que ni am na leen loo xamante ne nii li sama maam wax, li nga yàqal, li la nit yàqal, nit moo la koy defaral. Mais li nga yàqal sa bopp, yaa koy defaral sa bopp. Am na mbir mi fu muy toll, moom moo ko yàqal boppam, na ko defaral boppam. Ni mu koy defaree boppam mooy que ni garde la silence, sa terre, ah, ba pare ànd ak sang froid, ba pare tamit def benn stand by pour nit ñi mën a fàtte tuuti, ñu mën a focus.
Surtout.
Bu ëllëgee fii nee naa ko muy pays musulman la, am na leen loo xam te ne digganteem ak boromam la de. Nee naa ko ñoom ñooñ sax tubaarikàlla, nee naa ko seen diggante seen borom lañ ca def ñoom ñoo intéressé. Mais moom dafa def lu ñu fàng, kenn du ko géex. Kon na revient sur terre. Yaa ngi dégg, mu daal di reculer pour mieux sauter. En même temps mu daal di effacé wu. En même temps mu daal di garder la silence encore à sa terre. Lii moom mooy li war. Ku ko bëgg loolu nga koy wax nag, Ahmed suñ Cissé suñ nit la.
Ah, suñu nit effectivement.
Macha Allah.
Je pense que ni kàddu yooyu lay am na solo et puis mu ngi koy déglu ah, parce que dafay suivre bu baax a baax.
Waaw, ah oui. Day suivre émission bi, day wax ak ñun.
Nañ ko fii nii mu ñëwoon donc mu
Nekk nit ku baax.
Nekk nit ku baax.
Loo xamante ni donc mu ngi noonu. Je pense que ni duñ ca sori, donc foofu lañ cay yamandi. Pawlish dégg naa moom newoon na day dem Gambie. Pawlish aussi moom dafa bokk Jamra ah aji.
Ah, Pawlish de dafa bokk Jamra.
Dafa bokk Jamra.
Waaw, moo tax nee na loolu mooy jël responsabilité yi, bu demee ba Gambie fu mu ko fekk dina ko dóor ba muy bëgg a dee.
Ah, Pawlish mooy dóor Ahmed Cissé ba muy bëgg a dee.
Waaye nag Pawlish na def nag.
Day neexal rek.
Ndax ñaari ndaama yi jàkkaarloo, ñu ko la ci gën a ñaaw nga ne kii, te dañ ne ñaari nit bu ñuy xeex, xoole ko gën a ñaaw nga mbéj ko. Man bu fekkee man leen atte, ñoom ñaar lay mbéjandoo, ndax ñoom ñaar ñëpp a ñaaw.
Loolu xam naa ne dina garaaw loolu la. Alors loolu mooy nekkoon premier point bu cas bu bees. Ñu jàll ci deuxième point ba xam naa tey dañu koy fast track parce que samedi la. Yaa bëri.
Naam.
Ñu fast track ko wala ñu benn bennal ko gars yi.
Fast track ko rek.
Ñu fast track ko.
Fast track ko rek.
Tey la samedi soir.
Non, yow laay demandé nga jël sa téléphone bu fekkee mën nga ma jotal Jibi Seye.
Jibi Seye, ok.
Actuellement nii game bi dafa yëngatu ah aji. Clash bi diggante Ngaaka Blindé ak One Lyrical, Abba No Stress aussi. Abba nee na na gars yi bàyyi nelam bi ñuy tudd, mett na ko trop, kuy clash rek génn nelu Abba bi.
Ndel bi de comme xaal, comme xaal.
Mais c'est vrai ah, Abba def na ay audio yu saf-saf diggante moom ak One Lyrical, donc wax na pour nelam bi, mais Jibi Seye aussi dañ ko ci dugal te Jibi aussi dafa war a répliquer. Dégg naa mu ngi studio. Donc
Jibi Seye de dégg naa mi ngi studio mel ni rallonge.
Jibi Seye de, barki Serigne Touba, bu duggee studio ku neex dugg studio. Jibi Seye bu duggee studio nga xamante ne nii ku ay yeelam gudd dugg na studio.
Non, ku rallongé rallonge.
Mais Ngaaka tamit war naa woowee kii Jibi Seye.
Kan?
One Lyrical.
Xanaa xam nga lii mooy showbiz.
Lyrical la ko
Showbiz bu ñu koy wax, lii mooy showbiz.
Non, je te jure.
Gën a neex, xam nga One Lyrical mooy jëkkëru, comment elle s'appelle encore, Leila. Ke jabaram day way Ngaaka Fatel. Léegi nag affaire bi, est-ce que aussi waruñ leen jox ñoom tamit seen jabar yi aussi?
Waaw, seen jabar yi ñu way.
Loo xamante ni diggante Pikine la aussi.
Kon ne di nga gis ku way wayu laax na tëri. Ah, Fatel buñ ko waxee woyal la muy waay ak wayu ku wayu picc bu saw ay tànkaam. Ah, réew mi kat dafa neex. Man mii rek waroon naa fee way war xàppan war asalo bi chaque instant mu ne war xàppan lay way.
Jibi Seye mi ngi toujours en communication.
Jibi Seye moom bëgg naa ko vraiment jot Ci clash bi mu wax.
Ndar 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 bu mag boobu, Jibi Sey.
Naka la ko dundee ak aussi soo bi nga xamante ni moo ngi koy préparé pour tontu ki nga xamante ni moom mooy Ngaaka Blindé. Donc loolu mooy réponse bu One Lyrical. Aji
Jibi Sey mi ngi toujours en communication, waaye ñu nuy waa Ndar yëpp, ma ciy jiital sama papa Souleymane Diallo mi nga xamante ne xaritu Jibi Sey la. Jibi nag ñu bokk milieu bi, mooy mu nekk ku adorable, nekk nit ku baax. Madou Touré, Touré Messak Ndaak, sama ndar-ndar boobu, yaayu Tafa Diop. Tafa Diop di suñu fans dëkk Ndar, amul lu ñuy seetaan te du ko dagg yónnee ko yaay ji, surtout aju maas. Tafa Diop daf la bëgg ba comme c'est pas possible. Lu mu gis ci yow. Waaw, Tafa Diop asano bu la.
Jox ma ko.
Te li ma jaaxal, Tafa Diop 20 ans la am.
Ah.
Waaw, bëgg nga wala?
Ñooy baax nañ de.
Allo.
Astafurlah.
Jot nga Jibi, daa mel ni.
Allo.
Ma jotal Jibi, waaye Jibi Sey, insister, insister nga jotal ma Jibi Sey. Non, Jibi dafa neex. Réplique bu Jibi Sey wala réponse bu Jibi Sey wala bu studio.
Jibi dee ngi toujours en communication.
Continue le temps que nga koy jot ci émission bi, ñu jàllaat ci beneen point. En attendant ma koy jot, Wally Ballago Seck dafay génne album international, te album bi la dafa mel ni aussi pare na pour jot li nga xamante ni moom mooy disque d'or. Mais aussi dañu gis ci internet bi la ñoo xamante ne aussi ñu ngay sànni ay trac comme quoi que ni Wally pare na pour lépp, quitte à ce que sax mu jënd ko, donc pour indi li nga xamante ni moom mooy disque d'or fii ci Sénégal. Bien vrai que ni disque d'or gëj na fi, c'est un artiste hors pair boo xamante ni def na ay preuve am fii ci Sénégal, donc à l'international actuellement foofu daal la nekk di amal liggéey bu am solo. Mais aji, dafa mel ni yenn yi xaw ma daal bu ñu ko xoolee ci beneen côté bi soxar la.
Non, leen
Parce que doomu Sénégal aussi di liggéey, génne album bëgg ci am disque.
Non, man li ma bëggoon laaj mooy disque d'or dañ koy jënd?
Disque d'or.
Non, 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 non.
Dañ koy jënd.
Disque d'or ci nombre de vente.
Vente yi.
Album bi ñaata nit ñoo ko jënd, ñaata nit ñoo ko streamé.
Man de gëm naa ni da koy am.
Mais lan moo tax sénégalais mën a am imagination bu ñaaw ci doomu aadama?
Man de gëm naa ni da koy am.
Mais Wally waykat la.
Xam nga li tax mu koy am? Dafa percé, dafa ramper, dafa prouver, dafa def ay résultats yu valable, yu visible, yoo xamante ni macha Allah, yu confortable, yoo xamante ni eau de javel mën ko effacer. Gis nga, nangu dafa jër cëru bañ la moo ci am naan man de nangu naa. Ñu am maestro bu mel ni li nga xamante ni moo di Wally Ballago, nouvelle révélation yi nga xamante ni ba mu ñëwee léegi yàggul, waaye dégg na daal de. Man day gëm naa ni en personne nee naa ko mën na fay indi disque d'or bi. Waaw, liggéeyam may na ko ko.
Allo.
Ci wàllu way wi.
Jibi Sey.
Njàmbaaram may na ko ko. Li nga xamante ni ni mu percé ba yegg si may na ko.
Ami
Ma may ma foofu ñu jël Jibi Sey après.
Kooka la Jibi Sey.
Waaw, Ami Collé, naka mu?
Jibi la.
Nii rek namm naa la, ci lan ngay dox?
Waaw, Jibi.
Maa ngi si jàmm.